Yeyoo nekk buur. Li ñuy wax mulk ci moom rek la ne. Li ñuy wax rabb ci moom rek la ne. Li ñuy wax uluhiya ci moom rek la ne. Moo tax mu dajale daraja yépp sësale ko ci boppam ci qul audu bi rabbi nnaas, qul audu bi rabbi nnaas. Ar rububiya, rububiya kenn yeyewut ar rububiya, kenn yeyewu ko ku dul jalla jalaaluhu wa abda kamala. Waaye bi mu jëlee rububiya ni man rek maa ko moom, dafa dem ba ci biir mu ni maliki naas, wane ni mulku kenn muumul état bu nguur, nguur kenn moomu ko ku dul moom. Te bi rabbi naas, lenn ci mufassiruuna yi nga xamante ni am nan capacité mën a taawil alquran, am niveau bu kawe boobee, nee na bi rabbi naas mooy maay borom tout tànk yi, ndax xale day aajowoo ak tarbiya. Moo tax mu jëfandikoo baatu rabb, ndax tarbiya gi nga xamante ne xale di ko yittewoo. Waaye waxambaane lim aajowoo mooy jaay ko doole, tëral ko, wan ko ni ko loo përti përti am na ku la ëpp doole, koo xam ne moo lay roof feebar, roof la jaaxle, roof la problème, teelaa nelaw. Moo tax mu jël baatu mulku mu ni maliki naas, maliki sababa. Waaye nag mag lim yitte woo moom mag mooy ku ko suturaal, ku ko wekk, ku ko yëg, ku ko faale. Moo tax mu ni ilaahi naas, mag ñi maay ki leen di suturaale, maay ki leen di faale, maa yëg ni bi jaaw ñëw na, dooley kàttanu ndaw ak kàttanu bi jaaw tolloowut. Allahu akbar. Firin wu rafet wii, firin wu matal wii, bi rabbi naas, kiy yar xale yi di leen xamal ban juddoo fan la ween nekk ak la ween di jariñ, te kenn du sax xale ni ko ween wii mooy génn li ngay dunde. Gisagoo benn école bu nu ubbi bi jàngal xale yi ween lii lay jariñ, te xale bu gane jamono xam nga sa weenu wayjur mooy sa sàq, sam sàq mi ngay dunde mooy sa weenu wayjur. Borom bi jalla jalaaluhu wa abda kamala, ñoo ngi seede ni benn buur bu nuy jaamu, jaamu ko di ñu jural njariñ, ñàkk gaa jaamu di ñu jural lor amut kudul moom. Moom rek moo yeyoo jaamu ndax moo amul wayjur, moom rek moo yeyoo jaamu ndax moo amul soxna, moom rek moo yeyoo jaamu ndax moo amul doom. Ñett yi nag keneen ku ko am yeyoo jaamu ab jaam nga. Ab jaam day jaamu, waaye kenn du ko jaamu. Képp koo dégg ñu ni diw doomam la, taxawal foofa sa baaraam ni kon du Yàlla. Lu tax du Yàlla? Yàlla du am doom. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki jullit yi, amul forme moom borom bi, amul ay cër moom borom bi, amul millier boo ko mën a tënk moom borom bi. Na mu mel rek la mel. Kookee nag ñoo ngi koy sant, cant ga méngoog darajaam jeex, cant ga méngoog màggaayam nga ci kaw minbar àjjuma ji ñu taxaw. Waaye mbokk yi, ñoo ngi koy seedeel ni ko yonent bin gëm, ñu koy laaj ci biir bàmmeel, mu màgg lool ci boroomam, nekk sunu royteef, nekk kiy saral sunu xol. Kooko de ñun yonent biñ ci am te xam ko ci, Muhammad la tudd. Waaye ba mu tuddee Muhammad, amul benn garaat gun ko mën a jiiñ nag, du Yàlla, du malaayika, du benn garaat, lu dul rek dañu koy nangul ni ko abduhu, ab jaamam la. Foofu lañ ca yem. Ab yonenteem la, waaye ab jaamam la, yëgul ci dimension nekk Yàlla. Muhammad abduhu. Waaye mbokk yi, ñuy ñaan borom bi salaatu wasalaam nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem malaikatul muqarrabun. Waaye di ñaan ridwanullahi alayhi, sunu borom ngërëm, yërmandeem ak ngërëmam Yàlla na ko wàcc ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ndax Sëriñ Tuubaa dañu woon ku bàkk yonente bi ba noppi fàtte saxaaba yi juum nga. Ayaa xaadimal muxtaari la tansa saabahu fa man yansahum fal matxu matxun muqatta'u. Daan ni ma teel leen a lim na nga xam leen Abu Bakrin Siddiq su siddiqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al gaara amba'u. Mbokk yi, ñoo ngi toll ci weeru gàmmu, génn weeru safar. Ñaari weer yi bis du dox ci seen diggante. Weer wee day tuxu suux, weer wi génn wuutu ko.
Bi ngay séentu weeru gàmmu lu xew, yaa ngi naan ndax safar jeex na wala jeexut. Kon lan moo lay xamal gàmmu jot na? Safar day tàggu, gàmmu wuutu ko. Allahu akbar. Safar day tàggu, gàmmu wuutu ko. Ki moom safar bi muy tàggu mu ngi tuddoon Ahmadu Bamba Mbakke. Ki moom mawlid gàmmu bi muy dugg mu ngi tudd Ahmad ca Tawraat. Bi mu ñëwee ñu koy waaye Muhammad ci Alquran. Ñu ànd sa noonu ak imam Sëriñ Saam ci safar gi, mu dimbali ñu ci lu baree bari ci ay njàngaleñ yu leer, yu fasaaxa, yu taalibewu. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla kàttanal ko, yal na Yàlla dëgëral ko. Waaye mbokk yi, ñoo ngi taxaw ci gàmmu di waxtaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi nga xamante ni bi ko Yàlla di yónni wala sax ba mu koy bind, yaa ma nee xam la ko binde, yaa ma nee xam la ko binde. Sayyidatuna Aïsa wax na ko, nee na ko Yàlla ñépp da leen di bind, waaye yow bi mu yegsee ci yow dalaa binde yaa ma neex. Xulixta kama tasa kama yasaau, wala mun ko xulixta kama saahu, dalaa bind kon ni mu ko neexe, kon ni mu ko neexe rek la la binde. Lu tax ñun Yàlla bi ñuy bind ñoo ko yonent ya ko jiitu woon ci ban ak suuf ak ndox la leen binde, waaye moom bi ko Yàlla di bind ci leeram moom Yàlla ci la jël bind ci alayhi salaatu wassalaam. Te mbokk yi, xam ngeen ni ban ak suuf yemut ak leer. Tànn gu ko Yàlla tànn ba mu gënal ko ñépp, moo tax mu focc ci leeram bind ci alayhi salaatu wassalaam. Kon nag gënante geeg rawante ga moom weesu na bu yàgg ba mu jugee ci leerug Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa di la leeral ni la naa la jalaala naa la jamaala mimman taala rabbi samaayi. Looloo tax mu mën a composé ak doomu aadama. Bu yemoon ci naa la jalaala, li dal Seydina Isa moo koy dal, dana fi ñëw ba dem du am njaboot. Waaye nag daa boole naa la jalaala ak naa la jamaala, mooy cërub borom bi ci la mu jële ci moom ak cërub doomu aadama ji, ba tax ñu naan ko Abdallah mooy waajuram wu góor, waaye Amina mooy waajuram wu jigéen. Kooko naa la jamaalaa gi la. Te loolu lépp nag mimman taala rabbi sama, mu ngi bàyyi ko ci ki moom asamaan te tiim ñëpp te kawe ñëpp. Allahu akbar. Noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax Sidi Alaaji Maalik ni ci Yàlla ci leeram la jël bind ci alayhi salaatu wassalaam. Nasatana abana min nuurihi nuuri rabbil alamin. Mbokk yi, yonent bi di ko Yàlla waajalee ci bind ko ci matière bu leer. Bu dee malaayika yi du leerug Yàlla lan leen binde, waaye moom ci leerug Yàlla lan ko bind. Malaayika yi beneen leer lan leen binde. Moo tax sëriñ bi bu dee jàngale danaan xalaqahum wa annahum xalaqahum min nuuri, waaye rabbu gi da koy damm, rabbuhumu. Bu ñu woon min nuuri rabbi, ñu ne kon ci leerug suñu borom la jógee, waaye rabbuhum day faa'ilu xalaqahum. Allahu akbar. Ci tasawudu siqaar bu ñu woon min nuuri rabbi, ñu ne kon ñoom matière bi bindee yonent yi, yonent bi ci leen bind mooy leerug Yàlla. Waaye boo demee ci tasawudu siqaar da nga fay fekk mu leeral xaaj jale gi dox ci seen diggante, mu ne wa annahum xalaqahum min nuuri rabbuhumu albaaqi bila takdiiri. Mbokk yi, yonent bi Yàlla waajalaat ko moom alayhi salaatu wasalaam, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Yàlla lim ko defal. Boo nee rasulullah foo jaar da nga wax sallallahu alayhi wa sallam, wala nga bokk ci ñim ni danoo nay. Yonent bi nee na fu ne rasulullah waxoo sallallahu alayhi wa sallam da ngaa nay. Nee na ki gën a nay nit ki mooy ki nayee làmminam tudd sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku kenn gënu koo nay, te Yàllaa ko may loolu, ndax moo ni kon wa rafaana laka zikrak, dinaa yëkkati saw tur ba koy noddu tudd la, dinaa yëkkati saw tur ba koy liqaam tudd la, waaye dinaa yëkkati saw tur ba fu nu waxee tudd ma tudd la, ñu tegaat ci yow ak ñaan sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla waajale ko nag wàccaay yu war a feeñaat ci moom, Bu demee ba nekk mag, Yàlla waajal ko wayjur wuy tudd Abd, ngir wane ne moom dana am garaatu Abd. Waajal ko wayjur wu tudd Amina, ngir waajal ni moom dana tudd Lamin. Abd mooy kii jaamu Yàlla rek te booliwu koog denn. Kon moom bu ñëwee la muy woote mooy jaamu Yàlla rek te bañ ko booleeg lenn. Mu wutal ko wayjur wu naan Amina, ku wóor, ku jigéen ko xam loo ko dénk du ko luubal te nekk jigéen. Moo tax bi mu ñëwee bay dem al isra wal mi'raj, mu jël lan tudde woon baay ja, subhaanallazi asra bi abdihi. Waxul bi Muhammad de ibnu Abdallah, waaye dane bi abdihi. Mu delluwaat fan? Mu dellu ca turu wayjur woon ko tànn loon. Allahu akbar. Te ba ñuy tànn turu wayjur muy tudd Abd, ganeegul jamono, waaye garaat la bu mu war a ami. Moo tax bi muy dem al isra wal mi'raj bi ne subhaanallazi asra, waxul bi Muhammad ibn Abdallah, waaye dani bi abdihi. Mu delluwaat ca Abdallah ibnu Abdul Muttalib. Waaye bi mu demee ba tollu tamit ci xàmmee Màkk gépp wëlbatiku di ko dénk seeni moomeel, ndax wóolu gun ko wóolu, booba lañ ko tuddee Muhammadul Amin. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni la sural amini maal amini fawqal amini li lasfiyaayi. Ñetti amin ci benn bayit te kenn bokkut ak moroomam am tekkin. Ñetti lamin yépp ci benn bayit wi, kenn bokkut ak sa moroom la muy tekki. Ñi jàng arab xam na ne jinaas taama ngoog mën a bind weesuut loolu. Moo lay dalaat ci asiiru maa al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Ñetti asiiru ci benn bayit te kenn bokkut ak moroom la muy tekki. Mbokk yi, ku am kado noo koy def? Ku am kado noo koy def? Ku am kado da nga koy bége, da nga koy téye, da nga koy fonk, teg ko foo xamante ni lenn du ko laal. Kado suñ diggante maa yor, ma yëkkati kado jox ko Sëñ Saam, mu yëg cofeel gi dox suñ diggante, mu teg ko fu rëy ngir sàmmal ma cofeel gi ma am ba jox ko kado bi. Fonk ko lool ba Muhammad tam ba bu doon dox jëm si ci sax mu ni ko randul ak li muy foor foor ci moom di meññitu doomam. Loolu lan la kado ci diggante doomu aadama ak moroomam. Kii nag kado la bu Yàlla jox mbindeefam yi muy doomu aadama yi. Waaye ban xeetu kado? Est-ce que kado bu nuy emballé la? Kado bi dafa tudd ban tur la tudd? Ar-rahma. Kado bi yërmande la tudd. Maanaam kado bi yërmande la ñu Yàlla may. Ku ko sonnal kërtil kërtil ko tuuti rek am ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ana rahma al muhdada, maa yërmande bi Yàlla joxe kado ci yéen. Waaye yemuma ci rahma, waaye wa ni'ma al musdada, maay xéewal gi leen Yàlla sotti te yëgoo leen ko. Kon xoolal ñaar yi yonent bi doon ci ñun, ar rahma wa ni'ma, yërmande la, xéewal la. Ñaar ñi ne ku ko am ku ne sàmm ko, ku ko am ku ne téye ko, moom alayhi salaatu wassalaam. Kado gi mu nekk ci ñun nag ak màggaayu kado bi nag moo taxoon borom bi ni maa ngi yónni yonent boo xamante ni ku leen bëgg la, ku xër ci yéen la, ku sonn ci yéen la, xarisun alaykum. Koo xamante ni ki may yónni day xiif ngeen di regg, muy mar ngeen di màndi, muy yeewu ngeen di nelaw, muy sonn ngeen di noppalu. Moo tax keroog ba Jibril ñëwee alayhi salaatu wassalaam ni ko sa borom nee na ndax mu defal la lam defaloon Suleymaan, muy am yonenti amu nguur, te bu ëllëgee nag sag ràmm dañ koy limité. Dane ko axtaaru nabiyan faqat duunal mulki, man la may tànn mooy ab yonent, waaye nguurug Suleymaan ga Suleymaan ñaanoon na ni bu ko kenn amaat ginnaawam. Kon nan sàmm war ma diggante yonenteeg moroomam ba koog Suleymaan. Xoolal ni muy sàmmee war ma bali Suleymaan waxoon ni ko laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab, mu ni moom du jël nguur gi, ndax bu jëlee nguur gi ñaanu Suleymaan nga dee daj. Te Suleymaan dane woon ko nguur gi bu mu ma romb di dem feneen. Kii moo gore, waaye tàmbaliwut foofu ngor ga de. Keroog ba muy namp la commencé ngor. Keroog ba muy namp Alimatu Saadiya jox ko ween, mu seex ween wa ba ween wa mel ni lu jeex, muy jël weenu càmmoñ bi di ko jox, daa di gàntal. Ndax Alima booba mu ngi am doomi boppam ju muy nàmpal, te ñoom ñaari séq ñaari ween yi.
Gannaaw moom benn wen bi nàmp na ko, mu réserve bi ci des pour doomu ndeyam ji mu bokkal yaayam ji di ko nàmpal, moo tax mu gàntal wa ca des. Allahu akbar. Mbokk yi, ki toll ci nàmp di bàyyi xel moroomam, kii keneen la, kii keneen la, keneen la. Allahu akbar, keneen la laa lay xamal ni keneen. Waaye yemul ci loolu, ci sàmm ngor ak nangu kóllëre. Keroog bi ko Alimatu Saadiya dugalee këram di ko nàmpal, da koo jox soow rek moom Alima, weenam wala ko jox rek mu nàmp rek, mu branche le soow mi mu nàmp ca gàtt ya ca biir gétt ya. Liir bu ndaw tëdd fi mu tëdd di nàmp. Alima bi muy jóge Màkka di ñëw, mbaam mi mu waroon bi ñuy dem ñépp a ko raw. Fas yi mu àndaloon yépp ñoo ko jiitu Màkka ay fan. Waaye bi mu leen dabsee fekk gaa yi jël na nàmpal doomi borom alal ya. Bi mu ñëwee des ginnaaw jël jirim bi. Bi nuy ñibbi nag jiitoo na leen diggante Màkka ak Saadiya 2 fan. Te mbaam mi mu yoroon jiitu woon nañ ko lu yàgg. Ndax yonent bi dañ ko jël teg ko ci ginnaaw Alima, Xalima boot ko toog ci mbaam mi, mbaam mi suur. Suur këll ba benn yax feeñatul ci moom. Benn yax feeñatul ci moom. Mbaam mi gaawal la bii façon gaaw. Yegg na ba toog di xaar ba nekk ci yitte boppam te gaa yi yegg seegun, te gaa yi ay naari góor la ñu yor. Foofa moom kon kéemaan commencé naa feeñ. Buñ ko toppee ajjuma gi mën naa yàgg ci ñun te liggéey yaa ngi ci suñ kanam. Waaye nan yëg ni ñun kado la na am, muy ku baax kii di alayhi salaatu wassalaam. Ku am kado nag fonk ko, ku fonk nit màggal ko. Moo tax suñ sëriñ su baax si nekk ci réew mi, ñoom ñu am taxawaay ci gàmmu bi ci borom xam-xam yi séddale ko ñetti anam. Ñii moom danoo dàq lépp jumlatan wa tafsila, lépp lan dàq, d'accorduñ ci benn. Ñii moom dàq tafsilan mooy buñ ko defee nii. Ñii moom nangu lépp, nun ko defee baax na. Ñun nag ñu am mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu. Atte moom taxawaayam, position ci gàmmu mooy farata la. Sëriñ Tuba position ci gàmmu moom waxul sunna la, waxul dañ koo sopp, waxul bu la neexee def, bu la neexee bañ a def. Ni ñuy taxawee di julli ajjuma la ni noonu ngay jaayee say nelaw dem gàmmu ci. Taxsimuhu yan xatimu, yan xatim, xatman, xatmiyan, dafa nekk lu war ala sawi taqaddumi. Mag ña jiitu woon ñëpp waral nan ko, man position boobu laa jël. Waaye nag kon li Sëñ Saam doon wax, taxsimuhu bi sunna yaquduna lil janna bi hisdiyaadul minna li muxlisin muazzami. Waaye nag gàmmin wi ni ngay gàmmoo, forme bi mooy gàmmu gi nga teg ko ci sunna, nga teg ko ci sunna. Moo tax Sidi Alaaji Maalik ni in lam yakun naxwal araami udulu, bu fekkee daray araam amu ci. Ndax dañu woon fële ca nuuniya, wa mawliduhu bihi sarafun wa qiiru fa fi taadimi injaau sujuni. Maodo nee na gàmmu teraanga la, gàmmu xéewal la, waaye ku bëgg say aajoy àdduna ak alaaxira faju, del gàmmu. Fa fi taadimi injaau sujuni, gàmmu day faj aajo. Sëriñ Tuubaa moom yemul ci loolu, nee na la gàmmu dañ koy anticiper, fay gi anticipation la, fii lañ koy commencé. Say xéewali gàmmu gi nga defoon ci gàmmu gi muy gën di dollee ko, léegi ngay gis sa bopp bu aj ëllëgee nag mu jàpp sa loxo dugal àjjana. Bihi isdiyaadul minna, isdiyaadul minna, say xéewal day fii lay commencé dollee ko. Avant moo ñëw yaquduna lil janna di la wommat ba na la àjjanaa ngi nii, dalay njëkk fii ci isdiyaadul minna, day dolli say xéewal, di dolli say teraanga, di dolli sa lépp, ba nga faatu na mu la sa caabi kër àjjanaa ngi nii. Moo tax mu ni ku fanaane guddi jàmm gàmmu ba xëy suba, am nga tuyaaba yi ku fekkee Badar ba faatu ca. Allahu akbar. Ku fanaane guddi gàmmu ba xëy suba, am nga tuyaaba yi ku fanaane Badar ta faatu ca. Faka saidin sahida badran. Li may wax nag lu may làmbatu. Nee na li muy wax noonu, li masala bi làmbatuwu ko, sikki sàkk wu ci, deltuwu ci ginnaaw. Du borom xam-xam buy wax di deltu ginnaaw ci lii. Nee na faka saidin sahida badran, da ngay mel ni ku fekke Badar ba pare sahid ca, mooy faatu ca. Lii nag ma lay wax bi xayri wahami, bi xayri waham de, nekkul lu may sikk sàkkal, lu may déng-déng. Kon mbokk yi, gàmm gaa ngoog, Nan ko waaj kon te jëm ci, te xam lañ cay fekk ci xéewal, muy àjjana gu jag ak àllaaxira gu jag. Bi ci des mooy xéewali gàmm ku ko fanaan, bu ëllëgee bis ba bu ndee réglé, yow doo bokk ca ñani réglé. Allahu akbar. Ñun li nu tiit lépp mooy njuumte yi nekk bu ko Yàlla audité, njuumte yi ñu nekk bu ko Yàlla luñ ñu tee xool ko. Léegi nag lay tax luñ du am laissez-passer la ñuy am, mbedd mu ñu neex jaar. Nee na fanaan gàmm gu xëy suba am laissez-passer. Fala yuxaasabu qada hinda alxisaabi almufhimi, fa man yuazim mawlida nabiyina baabil uda fala yuxaasabu qada hinda alxisaabi almufhimi. Allahu akbar, allahu akbar. Hada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kii mooy yonante bi, kii moo gore, kii moo tedd, ba loo ko laal rek borom bi defal la tawfiq. Wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla alwusuli lana yallahu yallahu. Wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahra yallahu. Wa afatin hahatin ma qussatin mianin salzallatin siddatin walfaqri yallahu. Ihanatin gillatin ma zillatin galabin wa faqatin atasin waljuuhi yallahu. Amin ya rabbal alamin.